Fa imma yatiyannakum, ndeem dana dikkal leen, min nii tukkee fi man Yàlla, hudan ak njub, fa man tabia ku topp hudaaya sama njub ga, falaa xawfun déet ak ragal alayhim ci ñoom, wala hum te déet ñoom yaxzanuun ñuy jàq. Moo tax njub ci Yàlla dong lay bàyyi ko. Bala ñu naan kenn ku baax la, ku jub la, mooy ku am diine, kuy bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala ci ay ndigalam, di daw ay tereem. Qul inna hudallahi huwal huda. Fa imma yatiyannakum, bu leen ñëwalee bàyyi ko fan min nii, njub ci Yàlla dong lay bàyyi ko. Gis nga, fa man tabaa hudaaya, sama njub gi, ñi ko topp, fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ndax dama leen delloo aljana fañ cosaanoo woon, foofu laa leen delloo ñu dëkk ci xéwal yu rëy. In xarfu shartin la, maagi zaayid ñu idqaam ko ci muy imma yatiyanna, ñëw di fi'lun mudaari'u boo xam ne nuunu tawkiid da caa jokko, mabni alal fath. Walladina ñi nga xam ne nag kafaroo weddi nañ Yàlla, yéeféer yi, wa kaddabu ñu narloo bi aayaat na suñuy aaya. Aaya yi moo xam téere yi la ak aaya yi ci nekk, wala kéemtaan yi feeñ jamono ju nekk di waar nit ñi, di leen fàttali, di leen delloo ci Yàlla. Ñi ko weddi, ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy waa safara. Hum ñoom xaaliduna way béel lañ, way sax lañ ba faw fiihaa ca biir safara ya. Buñ fa duggee dootuñu génn. Wa maa hum minha bi muxrajin, te duñ fa dee mu jeexit. Ña nga naan yaa Malik li yaqdi alayna rabbuk, Malik naan leen innakum maakisuun. Malik mooy bëkk néegu safara ba. Wa naadaw yaa Maliku li yaqdi alayna rabbuk, qaala innakum maakisuun. Ba tey Yàlla ne na ki dugg safara laa yamuutu fiha wala yaxya. Moo tax ñoom xaaliduuna way béel lañ, way sax lañ ba faw. Waaw, njub gi muy wax it ñëw na, ndax aadama bi mu wàccee ci suuf rek moo doonoon seenu nabiyu, moo nekkoon kilifa ci ay doomam ak i sëtam, doon delluwaay bi di jàngale yoonu Yàlla. Ba mu ci jógee doomam chi sa wuutu ko, ba mu ci jógee ka ko wuutu, ba ci yonent Yàlla Noox alayhi salaam, ba ci yonent Yàlla Muhammad, xeet wu ne Yàlla wàccee na ci ñoom njub, yónnee leen ab yonantu, jox ko téere, rëddal leen sharia, jàngal leen nañ war a dundee, ba ku ca faatu rek bokk ca way taxee dellu aljana. Moo tax njub gaa ngi noonu. Suñ jamono ji bi yonent bi feeñee ba àddunay tukki mooy lislaam, téere bi mooy alquran. Njub gaa ngi nii, ku ko topp falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ku ko weddi nag ulaayika asxaabu naar hum fiha xaalidun. Yàlla ne yaa bani Israil, maanaam mu wax ak banu Israil ne leen wa awfu, matal leen bi ahdi sama kóllëre, uufi danaa matal bi ahdikum seenu kóllëre. Kóllëre ga ma fasante woon ak yéen ne leen la in aqamtumu salaata wa aataytumu zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqrabtumu llaha qardan xasanan la ukaffiranna ankum sayyi'aatikum. Kóllëre ga na mat, ma matal. Waxoon naa leen bu ngeen taxawalee julli, joxe azaka, gëm sama yonantu, dëgëral leen, lebal Yàlla bor bu rafet, mooy ngeen góorgóorlu ci naafile yi, danaa leen faral seeni rëcc rëcc, yóbbu leen aljana. Bu ngeen matalee rek, uufi bi ahdikum, ma matal. Kóllëre alquran santaane ko ay yoon, wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Kóllëre gi bokk na ci cër bu la Yàlla jox rek, sa kóllëre la diggante moom ngir nga jaamu ko ca, waaye bul ko ca mooy. Kóllëre gi na mat. Kóllëre gi ngeen di fasante yéen bindee fi seen biir, da leen ko matal, ndax firi ak kóllëre wor dafa bokk ci màndargay naafeq ya yonente boo xam ne ayatul munaafiq salaas: ida xaddasa kadab, wa ida waada axlaf, wa ida tumina qaan. Kon na ngeen matal kóllëre gi, uufi bi ahdikum wa iyaaya man dong nag farhabuni, na ngeen ma ragal. Matal leen kóllëre gi yéen banu Israël ñi muy wax ak nag muy yahudi yi, muy li ngeen jàng ci Tawraat, mu melal leen yonent bi, wax leen ay jikkoom, wax leen barab bi barabam feeñ na, xam ngeen ne mi ngi nii, gëm leen ko, matal kóllëre gi, ragal leen ma man Yàlla, bu leen ragal kaneen, bu leen ragal ñàkk seeni intérêt, bu leen ak kañaan jàpp ak soxor. Ndax njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan di feeñ ba gàddaay dem Madina, yahud ya dëkkoon Madina dañ daan xupp arab yi naan leen yonent bi Yàlla mujj ci mujjug jamonoom daanaka ñëw na, te fii lay ñëw bu gàddaayee, bu ñëwee dañ ànd ak moom xeex ak yéen, génne leen dëkk bi. Waaye Yàlla dogal ca dogalam ba bi yonent bi feeñee, arab yi njëkk cee njëkk koo gëm. Yahud ya am na ñu gëm, ñoom Abdullah ibn Salaam, Kaabul Axbaar ak ñu mel ni ñoom, waaye ñu ci bëree bëri ak rëy jàpp leen ak coxor.
Ñenn ñi sàmm seen intérêt tax bëgguñoo dugg ci diineem ji. Ñoom la Yàlla wax ne matal leen kóllëre gi, li ngeen jàngoon ci Tawraat bu leen ko nëbbu nit ñi, bu leen ko weddi, bu leen wax loo xam ne du ngeen ko jëfee. Ñëw leen ngeen ànd ak Muhammad. Wa aminu, gëm leen bi ma ca la nga xam ne anzaltu wàccee naa ko, musaddiqan muy aji dëggal li ma maakum li ànd ak yéen. Gëm leen alxuraan ji may wàccee tem dëppoog la nekkoon ci seen Tawraat ba. Wala takunu, bu leen nekk awwala kaafirin di njëlbeenu aji weddi bihi ci moom, bu leen ko njëkk weddi. Am na ci nit ñi ñu xamul dara, yéen lañ jàpp ne yéenay boroom xam-xam, bu ngeen gëmee rek ñu ànd ak yéen gëm, bu ngeen weddee ñu weddi. Moo tax bu leen njëkk weddi, ku weddi seen garaaw ngeen am ca bakkaaru weddeem nga. Wala tashtaru, bu leen jëndee bi aayaat yi samay aaya man Yàlla samanan njëg goo xam ne xalilan gu néew la. Jàngal gi ñu leen jàngaloon Muhammad ak ay melokaanam ba ngeen xam ko seen téere, tey ñoo na feeñ na, bu leen ko fi bàyyi ngir topp poñetum àdduna mi muy njëg gu néew a néew ngeen bëgg koo jëndee aaya Yàlla yi. Wa iyaaya man dong fattaquuni, na ngeen ma ragal. Gis nga, wa iyaaya farhabuun, wa iyaaya fattaquun, fala taxshawhum waxshawni, fala taqaafuhum waqaafuuni, ak yeneen aaya yu bari. Ragal Yàlla rek moo ko yeyoo. Jaam bi amul droit di ragal ku dul Yàlla boromam. Amul benn mbindeef bu jar ragal ci àdduna. Ak ragal nañ ko, nañ ciy wéetal Yàlla képp. Wala talbisu, bu leen lëntal alxaq dëgg bil baatili ci neen. Dëgg ji Yàlla wàcce woon ci Tawraat ngeen jàng ko xam ko, bu leen ko lëntal bil baatili ci duur yi ngeen di duur di weddi Muhammad di sos. Wataktumu, bu leen nëbbu alxaq dëgg, wa antum te mbir moom yéen taalamuun da ngeen xam ne lii mooy dëgg. Dëgg gi mooy Muhammad a ngi nii, ñëw leen ànd ak moom. Wa aqimu, taxawal leen asalaata julli, wa Aatu, joxe leen azakaat azaka. Taxawal leen julli mooy matal leen ko, waajal leen ko ca ba waaj jotee, matal ay chartam, matal ay farataam, ay sunnaam, mustahabaatam, ay tegginam, na lépp mat. Warka'u, ta ngeen julli maa raakiin, ànd ak way julli yi, maanaam de leen julli ca mbooloo ya ànd ak mbooloo mi. Moo tax warka'u maa raakiin, fuqahaa yu bari dañ ciy jëlee julli mbooloo. Julli fenn la baaxee mooy naafile gi ngay def, julli yow kenn, naafile gi ngay def defee ko sa biir kër, sa biir néeg, yow ak Yàlla képp, loolu moom mooy li gën. Waaye julli farata yi, warka'u ma'a raaki'in, julli ji leen ca mbooloo ma ànd ak way julli ya. Am ca yahuud yi nag ñoo xam ne dañoo féeteerlu, bëggu ñoo dugg ci lislaam, dugguñ ca. Waaye buñ gisee ab jullit naan ko li ngeen nekk de mooy diine ju dëgg, ñun lii lañ jàngoon. Yàlla ne leen waaw, yéen da ngeen a bëgg a def seen bopp ay sondeel di leeralal nit ñi, di lakk seen bopp. Atamuruna, ndax da ngeen di digal annaasa nit ñi bil birri ci mbaax, da ngeen leen di digal gëm Muhammad ak sax ci diineem ji, watan saw na ngeen fàtte anfusakum seen bopp. Wa antum te yéen tatluuna yéenay jàng alkitaaba téere ba di Tawraat. Xam ngeen ne kuy wax lum dul def comme ni ngeen koy defee baaxul. Xam ngeen ne yonent bi lañ leen waxoon mooy dëgg, lu tey ngeen gëm ko? Afalaa taxqiluun, xanaa du ngeen xelu, da ngeen amul ay xel. Yàlla ne wastainu, maanaam lu bon la nag bala ngaa jàll nit di woote loo xam ne gëmut ko, di digle lu baax te jëfewu ko, di tere lu bon te du ko def. La shaa'ir boo waxoon, wa gayru taqiyin ya'muru nnaasa bittuqaa tabibun yudaawi nnaasa wa huwa alilu. Ku ragalut Yàlla tey digle ragal Yàlla dafa mel ni docteur bi faj nit ñi te moom ci boppam ma nga feebar bay bëgg a dee. Comme ni ko Abul Atahiya waxe woon, wasafta tuqaa xatta ka annaka du tuqaa wa riixul qataaya min siyaabika tastau. Yaa ngi melal ak ragal Yàlla foo toll naan ragal Yàlla, di ko waxtaanee, di ko leeral, di ca woote ba mel ni yow da ngaa ragal Yàlla, te xeetuk njaawteef yi, xeetuk bàkkaar yi mi ngi jolli bàyyi koo ci yow. Kon ibda bi nafsika wanhaha an ghayyiha fa ida intahayta anhu fa anta xakimu fa hunaka yuqbalu in waazta wa yuqtada bi ra'yi minka wa yanfau taalimu. Waaye di digle lu bon, maanaam di digle lu baax te doo ko jëfee, yaa ngi mel ni sondel boobu di lakk boppam tey leeralal nit ñi, loolu amul benn njariñ. Sondel bi leeral gi muy leeralal nit ñi, nit ñi di jariñu ci leeram, du ko jariñ dara, bal da koy lor ndax moom mi ngi lakk boppam. Moo tax kàccoor bi woote jëmee ci diine ak di jàngale diine te mel nam mel ci melokaan wu bon, inna Allaha la yuayidu hadha diina bi rajulil fajiri. Na xam ne Yàlla dana jël ab kàccoor dëgërlee ci diine ji, du tey kàccoor ba kàccooram nag moom ab kàccoor la. Fa muy mujj mooy fa fujjaaree kàccoore di mujj rek, te mooy safara, wal iyaadu billah.
Wastainu, dimbanikoo leen, bi sabri, ci muñ, wasalaati, ak julli. Ndigal Yàlla yu ci bari, muñ mooy tax nga mën koo matal. Muñee tax bu julli jotee, lu yitte yi bari bari, lu liggéey bi métti métti, lu nelaw yi neex neex, lu waxtaan wi neex neex, loo sonn sonn, loo tayal tayal, jógal nga julli gi. Muñee tax koor gi, loo mar mar, loo xiif xiif, nga mën a bàyyi yépp, bàyyi yàq koor yépp ngir dangaa woor. Muñee tax nga mën a jël sa alal di joxe ngir Yàlla la ko sant. Muñee tax coono bi ngay daj ba mën a dem Màkka ak la nga fay daj ba ñëpp si waat. Kon na ngeen di dimbanikoo muñ, wasalaati, na ngeen di dimbanikoo julli. Julli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu sonnaan julli la daan noppaloo. Na mu waxee woon ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa, lii seddal sama xol, lii dundal sama xol dëgg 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 mooy julli. Wax nañ ne bu liggéeyaan ba sonn, yitte yi bari ci boppam, danaan Bilaal arixnaa biha, noppal ñu ci julli, maanaam noddal Bilaal, noddu liqaam, mu julli, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne kon na ngeen dimbali ko bi sabri, ci muñ, wa salaati, ak julli. Lu am solo la. Gis nga Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, bi ko tubaab yi woolu, bi mu leen wuyjee Ndar ba dem ci seen bureau ba, tubaab yi ak seen caay-caay, seen doole, seen pexe ak seen yéene yu bon ci moom, lu mu tàmbaleeg ñoom? Kàbbar julli ñaari rakk. Wastainu bi sabri wa salaa. Wa innaha, naka moom julli day la kabiratun, lu diis la, lu metti, illa ala alxaashiin, bam des ci way toroxlu yi, way ragal Yàlla yi. Sadaqallahu alazim. Yàlla rek a wax dëgg. Am na ci nit ñi ñoo xam ne tey daw fii kilomètre ñëwaat moo gën a yomb ci ñoom julli ñaari rakk. Wallahi, ñaata nga xam ñu nekk ca terrain ba di football, ñaqtoo xep, coono bañ cay daj, man caa nekk waxtu, ñaari waxtu, mu neex ci ñoom lool. Te julli yi juróom bañ xëyee ba léegi seen jëlaalul suuf. Kon julli moo diis, moo metti, illa ala alxaashiin, lu dul ci ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy toroxlu di teewlu Yàlla ak màggam. Ñooñu moom julli day dundal seen xol, julli day neex ci ñoom. Moo tax jullit bi war ca yar boppam di teewlu Yàlla, même bu julliwut di teewlu Yàlla ba tàmm ko, ba bu dee julli mu yomb ci moom. Ku defut lool rek julli day métti ci yow. Moo tax julli dafa métti ci munaafiquuna yi, wala yatuuna salaata illa wahum kusaala. Kon jullee ngi noonu, lu diis la, lu dul ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Alladina, ñi nga xam ne yazunnuuna, danañ wóolu, danañ njort, waaye fii danañ wóolu, annahum, ne ñoom, mulaaqu rabbihim, way dajeek seen borom lañ. Ñi nga xam ne am nañ yaqiin ci ne danañ dee tase Yàlla. Wa annahum, ak naka ñoom, raaji'uuna, way dellu lañ, ilay, jëm ci Yàlla seen borom. Ñooñu day julli day woyof ci ñoom, day neex ci ñoom, ndax mooy dundal seen xol, mooy lii tax ñu yëg ne ñi ngi jokkook seen borom, mu mel ni aljana ci ñoom. Sadaqallahu alazim. Yaa bani israila, yéen doomi Israil, yéen doom ak sëti Yaxquub, yonent Yàlla Yaxquuba alayhi salaam mooy Israil, Abdullah, jaamu bi Yàlla. Il mooy Allah, Isra yor maanaam Abdu. Kon yéen sëti Yaxquuba, udkuru, fàttaliku leen, nicmatiya, sama xéewal, allati, ga nga xam ne, an'amtu, xéewaloon naa ko, alaykum, ci yéen. Fàttaliku leen xéewal gama leen xéewaloon, ngeen sant xéewal ga ci jëfee sama ndigal. Fàttaliku xéewalu Yàlla, sant ko ca mooy nga jëfee ay ndigalam, bañ a bew ca xéewal ga. Wa anni, ak naka man, faddaltukum, gënaloon naa leen, defoon naa seeni baay ak seeni maam ñu nekk ay tànneef, doon ñu gën, alal aalamina, ci kaw mbindee fi seen jamono. Ndax yónni naa ci ñoom ay yonent yu bari, wàccee ci ñoom ay téere, def leen ay sang, def leen ay buur. Ngëneel yooyu, tedd nga googu ñu defaloon seeni baay nag, tedd nga la ñeel leen yéen tamit. Kon udkuru, fàttaliku leen, ni'matee, sama xéewal, allati, xéewal gi nga xam ne, an'amtu, xéewal naa ko, alaykum, ci yéen, muy seen maam yama yónni woon, wàccee ci ñoom ay téere, fal leen ay buur gannaaw Firawna. Wa anni, ak naka man, faddaltukum, gënal naa leen, def naa leen ngeen di woy gën, alal aalamiina, ci bindeef yi. Gën gi ngeen gën bindeef yi nag, boroom xam-xam yi ne nañ mooy seen mbindeef yi jamono.
Jamono yi ñu doon dund, diine jooju ñu nekkoon moo doon diine ju wér, seen téere mooy téere bi Yàlla wàcce woon mu wér, kon ñoo gënoon mboolem ña ca nekkul. Waaye bu dee jamono yëpp yëpp ak xeet yëpp, xeetu yonent Yàlla Muhammad ñooy ngën ji xeet, ni ko alquran waxee ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéenay ngën ji xeet wuñ mas a génneel nit ñi. Doonte am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne loolu du xeet wi yëpp, waaye benn jamono la ak ay nit ñu doon wax ci xeet wi. Wattaqu, ragal leen, yowman, bés boo xam ne laa tajzi du fay nafsun bakkan an nafsin walis ab bakkan shay'an dara. Ragal leen bés bu raglu ba nga xam ne ku fa yóbbaale xàq joo amel nit, danañ jël say jëf yu baax jox boroom xàq ja, wala ñu jël ay bon bonam dolli la ci say bon bon, waaye kenn mënu faa jëf lu muy fayee kenn, ndax foofa du kërug jëf, du bésub jëf. Bés boo xam ne daal bu ñu fa demee, laa tajzi du fay nafsun bakkan an nafsin walis benn bakkan shay'an dara, Yàlla rek mooy fay. Bés la boo xam ne lillahi alwaxid alqahar wal amru yawma idin lillah, Yàlla rek mooy fay, amul kenn ku fay fay. Wala yuqbalu deful nangu min ha ci benn bakkan shafaatun ak tinu ak rammu, duñ ko nangul benn bakkan muy rammu kenn ku weddi woon Yàlla. Rammu lu am la, alquran saxal na ko, saa bu ko dàqee rek dana istisna, waaye bu ko dàqee mutlaqan mooy rammuk yéeféer, ku weddi Yàlla day ci kéeféer kenn du ko rammu dara. Wala yuqbalu minha shafaatun, rammu am na, waaye kan la ñuy rammu? Mooy ku gëm Yàlla, ku nekkoon ab jullit, ay bakkaaram not ko ba yóbbu ko safara, mën nañ ko rammu génnee ko safara yóbbu aljana, wala ñu àtte ko ba mu yewee safara ñu rammu ko yóbbu ko aljana, du sax jaari safara, wala ñu ramm ko ca biir aljana yokk ay xéewalam, jox ko wàccuwaay yoo xam ne jëfam yeggu fa. Loolu yëpp ay xeetu ramm la. Kan mooy ramm it? Mooy ku Yàlla gërëm jox ko ndigal ci rammal. Loolu alquran wax na ko ay yoon. Wala yuqadu defut jël min ha ci benn bakkan adlun ak njot, amul benn bakkan buy joxe dara ngir jot boppam ci safara, waaye ki Yàlla àtte ba mu yewee safara, safara rek. Wala hum déet ñoom yun saruuna di dimbaleef leen, amul dara lu leen mën a dimbale, lu leen mën a fegal mbugalum Yàlla. Kon banu Israël fàttaliku leen xéewal yooyu. Mu commencé nag di tafsil, di wax benn benn xéewal ya. Mu ne wa fàttaliku leen is ba nga xamee ne najjaynaakum, musal nañ leen yéen banu Israël. Fàttaliku leen keroog ba may musal seeni maam min aali Firawna, ci waa kër Firawna. Aalu waxoon naa la dafa yor maanaam ahlu, moo tax boo ko bëggoon tasxiir aalu da nga naan uhaylu, da nga koy delloo ci cosaan nga muy ahlu ne uhaylu. Aalu nangam nag mooy ahluhu, waaye baat bi ci ku rëy ku toll ni ab buur wala koo xam ne kilifa la moom la ñuy wax aaluhu, waaye ku ñàkk solo ku xeebu dañ naan ahluhu rek, waaye duñ wax aaluhu. Kenn du wax aalul xajjaam wala aalu al iskaafi wala yu mel noonu. Fàttaliku leen bañ musalee seeni maam min aali Firawna, ci waa kër Firawna. Yasumuunakum, danañ leen togg suu al azaabi, bonu mbugal ma. Jamono yi ñu leen di togg mbugal mu bon mu ñaaw. Mbugal ma mooy lan? Mu ne yudabbixuuna, dañ doon rendi abnaakum, seen doom yu góor, wa yastaxyuuna, ñuy sàkkoo dundal nisaakum, seeni jigéen, seen doom yu jigéen. Yonent Yàlla Yaquba alayhi salaam bi mu fi jógee, yonent Yàlla Yuusufa moo ko wuutu ci ak nubuwa, moom la Yàlla yónni. Moo tax bu ñu waxee banu Israël rek moo tàmbalee ca doomi Yaquba yi ci boppam, Yuusufa ak ay mbokkam ak ña sëtoo ci ñoom. Gannaaw gi Muusa ak Haruna, ñoom ñëpp ci anbiyaaw yi bani Israël lañ bokk. Ñoom nag li alquran wax ci ñoom bokk na ci da leen a tànnoon, defal leen ngëneel yu rëy rëy, wàccee ci ñoom ay téere, yónni ci ñoom ay yonantu, def leen ay buur. Waaye gannaaw biñ commencé bew, bew ga commencé ci am ñuy def lu bon, ña ca des defuñ lu bon sax, waaye dañ leen a seetaan. Te xam nga bu aw nit dee def safaan, ñenn ña toog di leen seetaan, bu mbugalum Yàlla ñëwee ñoom ñëpp lay mat la, ñoom ñëpp a ca yem.
Kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. Ñenn ñi dañuy def lu bon, ña ca des di leen ko tere tere gu woyof, buñ teree duñ bàyyi sax, du tax ñu dogonte ñoom, waaye dañuy continuer di jaxasoo ñoom, di jëflante ñoom mel ni defuñu dara, ba mujj dootuñ terewante lu bon, ku ne di def lu ko neex, yoonu kenn nekku ci. Yàlla nattu leen, ndax Yuusufa ba mu fi nekk, buuru Misra bi mu dajaloon muy Firawna, muy Arrayaan ibnul Walid, kooku dafa gëmoon ànd ak moom. Waaye bi mu faatoo, beneen buur ba ko donn muy Xaabuus Ibnu Mus'ab, moom dafa weddi. Ginnaawam ña ko topp it di weddi, di sonal banu Israël, di leen fitnaal, ba yegsi ci Firawna mi nga xam ne moo tombe woon ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ak Haarun. Firawna moom gën a kàccoor, gën a tar ci ñoom, di leen mbugal mbugal mu métti. Wax nañ ne benn bés la nelaw moom Firawna, gént safara su bàyyi ko Baytul Maqdis ñëw lakk Misra yëpp, lakk mboolem xibt yi muy ñi bokk ci askanam, bàyyi fa waa banu Israël, safara sa laalul leen fenn. Bi mu yeewoo mu woolu njabarkat yeeg gisaanikat yeeg ñëpp, wax leen géwantam gi lan la. Ñu ne ko dafa am kuy juddu ku bokk ci banu Israël, koo xam ne mooy folli sa nguur, ci ngay xalakoo yow ak saw nit. Firawna joxe ndigal ne comme noonu la demee, képp ku juddooti bokk ci banu Israël di góor, nañu ko rey, nañu rey képp ku juddu ku bokk ci ñoom, bu dee jigéen nag ñu bàyyi ko. Ñu commencé lool, mu woo jigéen ña nga xam ne ñoo daan taxawu koy am doom ba mucc, ñoom ñëpp mu woo leen, jox leen ndigal ku juddu nañ ko rey, yemut ca waaye boole leen ak ñu leen di sàmm, ndax danañ bàyyi kenn mu dundam déet. Xale bu juddu di góor rek ñu rey ko reyin wu ñaaw. Nekk ci loolu ab diir. Bañ ci nekkee ab diir nag, fekk ña doon waa banu Israël di ay mag ñu bari ngi faatu ñoom it. Firawna yemul ci rey ñi juddu, waaye xale yu ndaw yi juddu woon sax nekk ay xale da leen doon reylu. Gannaaw gi ay mbokkam waxtaan ak moom ne ko yaa ngi rey ndaw yi banu Israël yi, di rey ñi judd ci ñoom, te seen mag ñaa ngi faatu. Léegi tey ñu jeex, liggéey yu métti ya nga leen daan liggéeyloo ñun ñoo koy liggéey léegi, dootuñu am ku ñu liggéey. Firawna ne gaañu kon nañ def at moo xam ne ku judd nañ ko bàyyi mu dund, beneen at ku judd ñu rey ko. Wax nañ ne at moom nga xam ne ku judd dañ lay bàyyi, ci la Haaruna juddu, ci la Haaruna juddu, amul benn jafe-jafe. At ma ca topp ku juddu dañ laa war a rey, ci la Muusa juddu. Waaye bi nga xamee ne juddu na, Yàlla ilham wax ak yaayam ne ko na ko dugal ci benn peñe, an yaqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fil yam, sànni ko ci lëggum géej ga, ba waa kër Firawna for ko, ba mu mujj yaroo ci kër Firawna ba nekk mag, ba ni ko Yàlla yónnee. Nga xam ne bi ko Yàlla yónnee banu Israël gëm ko, Firawna ak ay mbokkam weddi ko, ba seenu xalkande jaaree foofu. Moom la Yàlla di wax fii ne Firawna nekkoon na, Firawna ak waa këram muy alu Firawna yasumuunakum, di leen togg suu al azab, mbugal mu bon. Mbugal mu bon moom mooy lan? Mooy yudabbixuuna, dañ daan rendi abnaakum, seen doom yu góor, wa yastaxyuuna, di sàkkoo dundal, di bàyyi muy dund, nisaakum, seen doom yu jigéen. Wa fi daalikum, te nekk na ci loolu seen balaaun nattu azimun gu màgg min rabbikum, gu tukkee ci seen boroom. Loolu nattu gu rëy la gu bàyyi ko ci Yàlla. Doom ju góor ju ngeen juddule rek ñu rey ko ci anam gu ñaaw. Am ñu ne wa fi daalikum, nekk na ci loolu balaawun yërmande, xéewal, azimun gu màgg min rabbikum, ndax Yàlla ni muy nattoo ci aw ay ab safaan ni lay nattoo ci xéewal. Wa balawnaahum bil xasanaati wa sayyiaat, jàng ba tey wa nabluwakum bi charri wal xayri fitna. Ndax loolu li muy niru niru lu métti du tee rek dogalub Yàlla moom ñëw na nam ko bëggee woon noona lay amee. Jëpp jamono ngi ñëw léegi Firawna ak ay mbokkam yépp xalaku, banu Israël donnu seen nguur ga, yilif lañ yilifoon lépp. Moo tax mu ne wa fi daalikum, nekk na ci loolu balaawoon ak nattu azimun, wala balaawoon xéewal azimun gu màgg min rabbikum, gu tukkee seen borom. Wa fàttaliku leen id ba nga xamee ne faraq naa tàqale nañ bikum ci yéen albaxra géej ga. Faraq naa tàqale nañ bikum ak yéen albaxra géej ga, fa anjaynaakum, ñu musal leen, wa agraq naa ñu labal ala Firawna, waa kër Firawna, wa antum te yéen tanduruuna, yéen a ngi xool, yéen a ngi jàkkaarloog ñoom, gis leen ñuy lab di dee.
Loolu mooy ginnaaw bi Yàlla yónnee Muusa, Muusa ànd ak Haaruna dem wax ak Firawna, Firawna weddi. Ab diir Yàlla jox ndigal Muusa ne ko na génn moog banu Israël ña ko gëm. Ba ñuy génn nag, wax nañ ne waxtu la woo xam ne waa Xibt ya muy waa kër Firawna ya yëguñ ko. Dem nañ lu sori ñu door a yëg ne banu Israël génn nañ. Nettalikat yi dañuy nettali ne ba ñuy génn dañoo départ tuuti gëlëm, xamuñ fu ñuy aw. Ci lañ boroom xam-xam ya fa nekkoon ne Muusa, Yuusufa alayhi salaam moo bàttale woon ne saa bu banu Israël di génn Misra buñ ko fi bàyyi, nañ sulli ab xabroom yóbbaale ko, yóbbu ko Baytul Maqdis denc ko fa. Mu laajte ku xam xabru Yuusufa, ñu bari xamuñ ko, ba àgg ci benn màgget bu jigéen bu ko xam, kooko tegtal ko ko, mu dem génne ko ci benn kees yenu ko yóbbaale. Ci lañ door a dem. Biñ demee ba sës ci géej ga amatuñ fu ñu aw. Fekk Firawna ba mu yëgee ne Muusa génn na ak aw nitam, mu mer waajal xare bu rëy rëy jiital ko boppam ne da leen di dabi. Ñoom fii ñu toll nii ñi ngi jàkkaarloo géej gi mënatuñoo jàll, waaye seen nañ Firawna ak gàngoor ga ak pënd ba ña ngay ñëw. Ñu ne Muusa, Firawna ngi nii, bu ñëwee rey ñu, géej gaa ngi nii mënuñoo jaar fenn. Wax ak moom wax yu dëgër, sonal ko lool. Fekk booba Muusa Yàlla daal di koy jox ndigal ne ko dóoral sa yet wi, an idrib bi asaakal bahr, dóoral sa yet wi ci géej gi. Ba mu dóoree rek géej ga xar def yoon yu mag ñu jaar ca jàll. Dinañ Haaruna moo nekkoon ca kanam mbooloo ma jiite, Muusa nekk ca gannaaw. Ñuy dem a dem ba génn ndox ma ñoom ñëpp. Bi waa banu Israël ñëpp génne ndox mi, ci la Firawna door a yegsi, taxaw di dengi dengi, mujj gi ñu sóobu ci ndox ma moog aw moog ñam àndoon. Bañ demee dema dema dem ba ña jiitu woon ña ngay waaj a génn, ña féete woon gannaaw ñëpp a ngi ci biir ndox mi. Yàlla joxaat ndigal géej gi mu dellu mel na meloon. Wax nañ ne sax Muusa ba mu jàllee ak waa banu Israël doon na bëgg ñaan Yàlla géej gi dellu ni meloon. Yàlla ne ko bàyyil géej gi raxwan, bàyyi ko noonu rek. Ba Firawna ñëw dugg moo gàngooram nga ñëpp a ngi ci biir ndox mi. Yàlla jox ndigal ndox mi mu delluwaat labal leen ñoom ñëpp. Moom lay wax ne ba nga xamee ne tàqale nañ bikum ak yéen albaxra géej ga, fa anjaynaakum ñu musal leen ñun Yàlla, wa axraqnaa ñu labal aala Firawna ñoñ Firawna, Firawna ak aw nitam. Wa antum te yéen tanduruuna yéen a ngi xool, yéen a ngi xool ni leen Yàlla musalee ak na muy labalee seen noon. Fekk Muusa waxoon na banu Israël ne leen saa buñ demee ba mucc ba Yàlla xalak Firawna danaa leen indil téere boo xam ne moo leen di àtte, muy Tawraat. Ba loolu yépp paase nag, nit ña fàttali ko ne ko la nga ñu waxoon. Muusa ñaan Yàlla, Yàlla jox ko ndigal ne ko da ngay wéet 40 fan yoo xam da ngay woor di jaamu Yàlla ba 40 yi mat ma wàcceel la Tawraat. 30 fan la ko njëkk jox, ginnaaw gi mu yokk ca yeneen 10 fan muy 40. Moo tax léeg-léeg ci yenn ay day wax 30 fan wa atmamnaaha bi ashrin, ñu mottali ko yeneen 10 muy 40. Waaye fii moom dafa indi 40 yi rek ne wa fàttaliku leen if ba nga xamee ne waa adnaa dëxal nañ ñun Yàlla Muusa arbaina 40 laylatan ci ay guddi. Bañ dëxalee Muusa ne ko daañ la jox Tawreet gannaaw 40 fan. Loolu nag mooy gannaaw ba Yàlla labalee Firawna ak aw nitam musal waa banu Israël. Muusa bàyyi fa nit ña ne leen nañ ko xaar mu ñëw. Wax nañ ne 30 fan ya nit ñaa ngi ca lam leen bàyyi woon rek, yokkuñ ca wàññiwuñ ca. Waaye yeneen 10 fan yu mujj ya ci lañu commencé jeng, ci lañ commencé jaamu aw yëkku nag def ko muy seen Yàlla. Moom la borom bi wax ne su ma taxasum topp ngeen jàpp al ijla yëkk wa min baadihi gannaaw Muusa wa antum te mbir moom yéen zalimuna way tooñ ngeen, tooñ gu mag yi mooy bokkaale Yàlla. Dafa amoon ci seen biir ku ñuy wax Muusa Saamiri. Muusa Saamiri, téere yi nee nañ bi muy xale ay waajuram dañ koo sànni. Ci mbaaxug Yàlla Jibril moo ko fa daan fekk di ko jox la muy dundee ba màgg. Waaye gis nga bi nga xamee ne Muusa dem na wéet ak boroomam 40 fan, moom moo sànk nit ñi réeral leen, ndax moo jël takkaaya defar ca lu mel ni aw nag, tibb ca suuf tànku fasu Jibril, sànni ko ca yëkkam woowu mu defar, mu commencé di naññi di sap comme aw nag. Muy leen seen Yàlla jaa ngi nii, hada ilahukum wa ilahu Muusa fa nasiya. Muusa lii lay seet, Da ko réer, waaye Yàlla jaa ngi nii. Ñenn ña gëm ko ànd ak moom di jaamu yëkk wa, ñenn ña des ca wéetal Yàlla ga di xaar Muusa, muy Haaruna ak ña mel ni moom. Moom la Yàlla wax fii, Yàlla jox na ndigal dëxal Muusa 40 layla summa taxastum, topp ngeen jàpp al ijla yëkk wa min ba'di gannaawam, wa antum te mbir moom yéen zaalimuuna way tooñ ngeen seen bopp, muy yéen a ngi bokkaale ak Yàlla di jaamu aw nag. Summa afaw naa topp ñu jéggal ankum walis leen min ba'di zalik gannaaw loolu la'allakum ndax yéen tashkuruuna da ngeen sant. Bi Muusa ñëwee fekk ñuy jaamu yëkk wa muy yedd leen, gannaaw gi Yàlla baal leen, jéggal leen bàkkaar boobu ñu defoon. Summa afaw naa ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Nam leen jéggalee it dana ci ñëw léegi. Waaye wa fàttaliku leen is ba nga xamee ne aatay naa dikkee nañ Muusa alkitaaba téere ba muy Tawraat, wal furqaana ak tàqale ga. Tawraat muy tàqale dëgg ak lu dul dëgg, muy tàqale njub di wane yoonu njub ak yoonu sànku. La'allakum xëy na yéen taxtadun da ngeen gindeeku. Wa fàttaliku leen is qaala ba waxee Muusa li qawmihi ñel nitam, yaa qawmi yéen samaw nit, innakum nag yéen zalamtum tooñ ngeen anfusakum seen bopp. Yéen day tooñ ngeen seen bopp ci bàyyi gi ngeen bàyyi jaamu Yàlla di jaamu aw nag, bittiqaadikum ci seenuk jàpp al ijla yëkk wi, yëkku nag. Ren fa tuubu, tuub leen ilaa baari'ikum jëm ci aji bind seen, tuub leen dellu ci Yàlla mi leen bind. Nu ngeen di tuubee? Faqtulu ray leen anfusakum seen bopp. Mu mel ni ab xeex seen diggante ña bañoon a jaamu nag wa dal ci kaw ña doon jaamu nag wa. Nee nañ Yàlla indi ak lëndëm gu tar ba gisantiwuñ, ñu rayante rayante bu métti ba lëndëm ga dañee fekk lu mat 70,000 nit faatu nañ ci ñoom. Pour Yàlla nangu seen tuub, faqtulu anfusakum. Lu bokk na ci xéewal yi Yàlla defal xeetu Seydina Muhammad, nga xam ne bàkkaar lu mu rëy rëy boo ko tuubee tuub gu sell Yàlla jéggal la. Waaye gis nga ñi pour Yàlla jéggal leen faw ñu jël seen gànnaay di rayante ñoom i neen. Faqtulu anfusakum, ray leen seen bopp. Zalikum loolu ray gi ngeen ray seen bopp xayrun moo gën lakum ñeel leen inda baari'ikum fa aji bind seen. Ray leen seen bopp nag mooy xeex leen, rayante leen yéeni neen. Waaw, bañ ko defee ba rayante ba 70,000 nit dee, fataaba Yàlla nangu tuub aleykum ci yéen, ci la Yàlla door nangu seenu tuub, jéggal ñañ ray ñëpp ñu yor atteb ku shahid, waaye ña leen rayit mu jéggal leen ñoom ñëpp. Innahu nag moom Yàlla huwa moom at tawaabu mooy nangu waa konu tuub ba, arrahim mooy aji yërëm ja. Yàlla mooy jéggalekatu bàkkaar bi. Kon gis nga jaamu giñ jaamoon nag wi garaaw Muusa, lii la nii lañ tuubee muy rayante gu metti googu, Yàlla door leen a jégal ne innahu huwa tawaabu rahim.